بسم الله الرحمن
Ñu di siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di siyaar ñi nga xamante ni ñooy sunu ay fans, ñi nga xamante ni ñoo ñuy xaar boobaak léegi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci xaar bi, di leen wax ni kontaan nañ bu baax a baax ci ñoom, ndax ñoom ñooy sunu doole. Sans ñoom ñun duñ dem, ndax ñoo ñu dooleel ba lépp luñ def rek ñu daal di dem abonné ci YouTube bi nga xamante ni mooy YouTube Mara Ndiaye. Bu ko defee loolu suñu avancement lay doon, ñu kontaan ci trop. Moo tax ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ñun ñu yokk ñaani, ñaanal ñu bu baax a baax a baax, te xam ne ñoo ngi ci liggéey bi, duñ taay duñ sonn, fu ñu geesoo rek gis leen rek dañuy daal di am courage. Di siyaar ki nga xamante ni moo dëkk si kër gi di suñu yaay, moom muy ko baax koo xamante ni dañoo yaatal moom it. Buñ fi ñëwee ba tey, wax dëgg Yàlla, mosuñoo gis mu def ñu dara lu ñaaw. Kër gi heure buñ neexee lañ fiy dugg, heure buñ neexee la ñuy génn. Loolu nag ak baax la ak yaatal. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yokk ko ci barke Seydina Ahmed. Di siyaar gaa yi nga xam ne ñoom laa bokkal tur bi, boo nee Mara Ndiaye Bawal ak Fatou Mbaye ak Soxna Basil ak Soxna kii Bali Diop. Ñoo leen di siyaar ñoom ñëpp, di ñoom it di ñu baax ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, jàppoo. Lii rek moo nekk si troupe Xel du Doy, dañoo bokk ndey bokk baay, kafre, ñun nii lañ mel. Waaw kay.
May baax a baax di gërëm sunu ñin àndal ci liggéey bi, ñuy suñ mbokki artistes yi, ku ci ne Mara Ndiaye ak Soxna Basine ak Baye Sall ak Fatou ak Bali Diop. Di nuyu tamit nuyu boo xam ne suñu yaay ji lañ koy jagleel, muy soxna yaay kee Ndeye Diba. Waaw, xam si nekk suñu yaay lool, ubbi kër gi, ndeysaan, nekk ku baax lool, lu leen def ci kër gi, waaye loolu lépp rek daa baax, amul benn problème, loolu leen fiy def. Te xam nga dëkk ak artiste moom dafa jafe, waaye moom day ñëw, wallaay xasi indi ay teraanga yëpp duñ ko jox, ñu def ci kër gi lu ko neex, waaye du wax dara. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla ubbi ay xéewalam. Di wax gaay na leen lii mooy kooru Njaay. Waaw, kooru Xel du Doy tamit la ñu nii, gaa yëpp la. Waaw, kaf ree ambiance 2021 bi daal, xaar leen koor gi. Di leen jaajëfal yéen ñëpp nag, suñu fan si yeeg, te wax gaa yi ne nañ dem ci YouTube abonné ci Njaay Bawol, dem YouTube tamit abonné ci Mara. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, jaa ngeen jëf waay.
Di sant sama xarit yëpp, ay ñoom sëñ Jaay, Maa Njaay, ñoom Fatou, ñoom sëñ bu, ñoom ñëpp, Bali Diop. Billaahi, kër gi neex na neexaay goo xamante ni. Di sant tamit suñu yaay ji tànday di baax, parce que yaatal nañu, macha Allah. Kër gi mooy loolu, kafoore ambiance bi, te loolu yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk. En tout cas daal lépp rafet na, di leen sant, di leen gërëm.
Di sant Yàlla bu baax, di sant samay parents bu baax, ndax lii yëpp ñoom la. C'est parce que buñ ma bàyyiwul woon, may ma fit, may ma yoon, du ma mën a nekk fii nii bay bokk ci yenn yi. Di gërëm tamit ñi ma bokk troupe bi ñëpp, Baye Zal, Njaay, Baali, Mara, bàyyuma kenn, ak Baali, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Waaw, kër gi moom neex na, macha Allah, kafre. Di sant tamit suñu yaay ji nekk ci kër gi, ndax yaatal nañu. Àddina moom nii la moom, kaf ree dund, loolu lañ fi am. Waaw, ndax boo leen meloon ne neen yaatalu leen tamit, affaire bi du mën a neex, mais da ngeen yaatal kër gi, neex na, liggéey bi neex na, jaarale ngeen ko ci yoon. Dee lañu xaar YouTube.
Di nuyu waa Sénégal, waa àdduna, nuyu ñëpp, di leen bëgge, di leen jaare, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu nag waa troupe bi, kontaan si ñoom, Baye Sall, sama magi bopp jooju noonu, La Njaay, Fatou, Mara, Basin, xale bi mbaraan, bëgge ñëpp daal, bàyyi ma kenn, nuyu naa ñëpp. Waaw, di wax na kontaante si li nga xamante ni moom lañ doon def. Wax dëgg Yàlla, am kontaan naa si torop. Kaf geegee gi ñëpp, kenn ku nekk def ne sa morom ne sa bopp, loolu rek dafa neex te dafa sedd xol. Wax dëgg Yàlla, am troupe bi daal, Yàlla nañu Yàlla rafal cat ci barki Serigne Saliou, ba fépp fu nga xamante ni yeneen troupe bi egg nañ fi rek, ñun tamit ñu ne fay dégg. Waaw, te ñu ngi si yoon bi sax, incha Allah, te gëm naa ne day am.
Waaw kay, di ñaanal nag sama yaay tamit, ndax tamit lépp moom la. Moo bàyyi ma nekk si ma si góorgóorlu, yéen a ma gën a xam. Waaw, teewul nag yàkkal ma sama liggéey dara maa ngi. Waaw, maa ngi béggee ñëpp daal, di siyaar ñëpp. Sama xol moo sedd, xam nga rek moo tax mënumaa wax, waaye kontaan naa si ñëpp billaahi, surtout waa tur bi moom wax dëgg Yàlla niñ mel moom damaa neex torop, kaf geeg léegi yëpp ci biir. Waaw, kontaan naa nag. Waaw kay, yéen YouTube ak waa Kër Ndiaye rek dara du yomb barki.
ربي صل عليه.